Ren ji kooru njaay ak jarbaat da leen troupe théâtre Tekki indi. Kooru ñi jaay ak jarbaat
Purchase your tracks.
lan leen indil tey. Ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli. Jarbaat Cees la jóge.
Waa léegi doo ma jox dépense ma dem marché.
Dépense lan? Waaye waxuma loolu, waxuma loolu.
Dépense xanaa duñ lekk.
Ceebu démb bi kan moo ko togg?
Moom moo ko togg.
Dafa wex kaani. Dee leen wàññi kaani bi. Yow gisoo ma damaa fanaane ba ñaar ba bët set.
Man de yëguma la.
Doo ko yëg yow moom boo xasee ni nelaw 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 nga. Ah
Yow ñu togg ceeb nga lekk ba sa biir fees toog fi tey naan dafa saf naa ne yaa mu ngi si bool bi.
waaw baax na, xaar ma ñëw.
Eh, kay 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 kay, yow foo jëm?
Lan? Waaw xaar ma ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Père.
Waaw na nga def?
Salaamaaleykum.
Alhamdulilah.
Yaa booy.
Waaw, neen de, ça va bien.
Ça va ne jàmm. Ça va ma.
Alhamdulilah.
Booy.
Waaw.
Ok.
Maman la.
Maman. Ah booy xanaa dëkkoo fi?
Man ankay.
Loolu xale yi naan da ngaa sañse kat moo tax ma lay laaj li.
Merci.
Danoo tudd?
Man. Bal.
Bal. Lan mooy bal? Loolu xale yi def nii nii nii.
Non, même pas du loolu sax.
Ah lan mooy bal?
Baldaza.
Balda. Boy may ma kay.
Waaw, waaw, lu xew?
Jug waaye jug leen nga amul xel.
Ah,
Kay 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 de. Taw leen taw leen dugg la fi biir. Booy dañu noo tudd?
Waa père, lan moo tax ngay dàq jigéen ñi?
Waaye tur bee tax ma dàq jigéen ñi. Baldaza. Ah
Non père, Baldaza yi du benn de. Baldaza bi ak bee bokkul de.
booy xanaa xamoo jikko. Gis nga turandoo day jël sa juróom-ñaari jikko. Ah te zaza kese la booy.
Père, wute na. Baldaza yi wute na de.
Waaye ban wute? Booy xam nga lan la? Man balda wuute naag wuutewul booy turandoo day jël juróom-ñaari jikko wax naa la ko. Ah balda za sama biir kër za weeru koor gi sax.
Non père, man dafa am lu ma ko bëggoon jox rek, mais bul yaakaar ne Baldaza bee la de. Moo fi ne c'est que dañ doon waxtaan ci affaire Korité bi, donc ma am lu ma ko indiloon pour mu mottali li laa ko doon indil rek.
Waay bay loo koy jox? Waay balda za waaw loo ko ah mama ngay def lii. Teel a wax kay, teel a wax, teel a wax asu asu wal mama te ngeen ñëw dee teel a wax booy. Booy tur dafa garaaw da nga jël foofu juróom-ñaari jikko. Dëgg la dëgg la dëgg la kay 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 yow doo ma ni kii yow lay seet tamit nag ah doo ma ne yow lay seet dem na rek dem yëgi te bàyyi su may wax ak yow ngay doo woor mukk yéy si ngoom rek a fi nekk mi ngi nii woor moom pour mu def ko coono za waxtaan leen bu baax yow bëgg sa nekk oui ma za
Waaw, ba ah baax na, amul problème. Waaw. Non, amul problème, naa ko gérer.
bal za ah bu topp jikko bi nag.
Père.
kay kay kay.
Muy nii la bal de za la tudd.
Waaw,
Daa wóor ba leen fi.
waaw, léegi la ma tax nga kii ko la ma tax nga
Ah non dafa am lu mu war a jox, dafa am lu mu ko war a jox. Gis naa booy bi génnee na lu bari la génnee na.
yow daal yow mu nga saa yu si xaalis rek sa fit bi dem. Demul, yow di nga mel ñaana de.
Demul za bee ma tiital bal de za bi. Waaw yaa may laaj dépense sànq ba léegi.
Waaw, yow lii ba kañ?
Ba kay ci lan?
Ah, waaye tooga.
Wërsëg. Waaye yow xaaral rek booy za génn.
Waa déet, yow nijaay, yow si jikko gi mënoo ko bàyyi.
Lan jikko si lan?
Ah, yow mu nga ne xaalis danga koy liggéeyante rek. Yow doo liggéey mu ko si àdduna.
Waaye yow ay ban liggéey?
Ah.
Waaw benn mën naa la.
Mais maa la raw boobu, maa ngi deew xalaat ndax raw la. Est-ce que xam nga ne su ma la gisee damay kontaan ba ma namee benn nam naa la ko fukk nam la moo tax ma ne tey mënuma tëdd sa lal te gisuma la.
Ndax dangaa galant ci góor.
Est-ce que xam nga ne bu ma jàkkaarloog yow damay kontaan ba su dee lekk suur naa, bu doon naan màndi naa. Déjà sama ceinture bi sax mu may seere.
I
Xaar ma tëj ko ndax ñu gën a mën a waxtaan.
sa ceinture bi boo ko tekkee fi boo génnee daja sa pap mu yaakaar ne dara moo fi xew. Nga moom daa fiir.
Non, lu fiir mais nag dama koy gérer.
Moom dafa bëgg xaalis nag de, waaye day fiir ay doomam de.
Non, c'est pas pour pour moom rek na sa xel daal.
Kon baax na.
Mais en tout cas kontaan na instant bi, maanaam Dama kontaan ndax li ma jàkkaarloog yow.
Maa gën a kontaan.
Mais est-ce que xam nga ne mbëggeel bu doon lu ñu gis ci xol deux tribunal damay condamné à mort. Te dama bëgg nga xam ne yaa nekk sama xol te du mën a mës a wor.
Bu ma waree moom damay xaru. Moom dama fay jaaree rek gaañ.
Non, jamais.
Moom du ma ko nangu sax.
Loolu du mës a am. Xam nga la moo tax du mës a am? Parce que yaay man te maa yow.
Loolu de am na.
Man su ma doon bët, yaay per bi si ñuul. Dégguma de, ni deret daw sama biir yaram noonu nga mel ci man. Ku la jam ci man lay nàcc. Kon mënuma dund sans yow.
Ah ah, muy ñaaw nag.
Te loolu am.
Ñaaw. Kaayaa ngay démarrer, yaa wax li yëpp.
Xam nga bëgg dafa am ak bëggantu. Mais man dama la bëgg.
Bi nga ñëw xanaa am foo jaar ñu la doon.
Teg ci ay kii.
Waaw.
Mën na nekk parce que jaral nga ma ko.
Non, li mu fi wax lii yëpp moom danga kaa for.
En tout cas li am ba des mooy bëgg naa la te bëggantuuma la. Te bëggal bu jege si xol dugaat ci xol fa lay des. Te xam naa ne man moom danga fees sama xol dell.
Maa la raw.
Sa tët tët tët.
Man bëgg naa la nu ne.
Yàlla bu may xool di ree, sa bët yu weex, ma lay xool di bekk, sama xol di féex.
Bàyyi tooñ waay.
Li yàlla bu mu jeex waay. Mais li neex na de.
Yow barki yàlla doo dem.
En tout cas su ma la amul woon dama lay créer.
Ñu ne namoon naa la nag.
Non, boobu déggoo li ma la wax, maa ngi deew a xalaat ndax raw la.
Man su ma la gëjee gis damay gëj a ree, yow xam nga loolu.
Looy wax nii?
Waroo di ma manqué.
Boo ma gis la xam nga ne ñàkk pexe la. Mais su ma sañoon heure boo gëstoo gis ma sa wet. Ndax man nii dèjà daf may manqué quoi, maa ngi xool nii xam nga. Bëgg ma muy jeex.
Moom kañ ngay ñaan si nag?
Pare.
Yàgg na.
Li moom xoolal, jàppale du lu ñuy waaj sax, yow pare rek ma ñëw def ko.
Non, fu mu ne nii yaa des.
Xam nga li waykat bi naan say photo doyatuma, kàddu yi doyatuma, fu mu nekk jëmm ji rek laa soxla. Maa la ko wax.
Kon yow pare rek nga ñëw ñaan si mu sëyal lu neex.
Non, loolu moom duñu boole, yow boo paree rek ma ñëw def ko.
Kon baax. Kon baax na.
En tout cas namoon naa lii quoi, namoon naa lii trop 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 si yow. Ñëw toog jàkkaarloo ak yow nii, xam nga ñuy waxtaan. Parce que damay dund loo quoi. Li waykat bi naan maa ngi dund aljana te deewaguma, mais man moom instant bi maa ngi biir Firdawsi. Mais korite gi moom jàppale sa korite neex na.
Baax
Wax ma li nga bëgg rek ma defal la ko, loo këpp mu baatare te loo bax ma ñeer ko. Maa la wax loolu. Xam nañu def, baal ma ñëw yegg garage dugg génnaat, dinaa la woo bu ko defee.
baax. Mënu woon xaar ba si kanam tuuti.
Non xoolal, xam nga lu neex du doy.
Nga xam nga ne waruma di la nam. Nga war a tout le temps nga nekk sama wet.
Yow xam nga ne mënoo maa namm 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 ba gën maa namm li ma la nammee.
Baax na.
Yow après dinaa la kóol bu ko defee ñu am ñu teg, yaa ma gën a xam. Baal ma ñëw def loolu.
Waaw.
Xoolal, tax ma may la tuuti nag. Maa ngi dem tëñë su ma dellu see bu ngeen fee neex, maa ngi dem tëñë. Allez, bisous.
Barki yàlla. Oh.
Boy bi dafa yàgg sax. Boy za.
Yow si jikko neexuma dara.
Yaa may laa dépense léegi.
Loolu léegi su ma laajee dépense rek.
Way.
Da nga bëgg a da nga naan liggéey si boy bi.
Déedéet, kii sama wërsëg la, yàllaa xool lii.
Wërsëg.
Ah za za daa yàgg sax.
Waaye yow kañ ngay liggéey? Ah?
Za.
Yow waxuma loolu la, yow bu doo bàyyi yow sa lépp nga.
Waaw père. Père merci waay. Yaa booy.
Waa kii tekki seen mbir bi di.
Maa ngi yegg kër ga.
Wa za.
Après nañu.
Waaw, yow koor gi.
Eh, bu ma ni nii de.
Père après mooy loolu maa ngi.
Waaye za. Yow kii daa tekki seen tur de.
Tekki na ko kay.
Wéeru ko lu si tekki seen tur.
Laaj naa la ko.
Mais boy za.
Da ngaa bëgg xaalis rek.
Eh, waaye doo ma dimbali.
Lu nekk def dimbaliwuma la.
Te maman génn ko ba léegi.
Maman moom du génn. Muy génne.
Waaye doo ma dimbali, ma génn. Waaye doo génn.
Ñàkk fayda bu bëgg a dee, doo liggéey mu ko di lijjanti rek. Lu nekk nga yëg ko sa kaw njaboot gi gisagoo dara.
Indil tey ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli jarbaat Cees la jóge dafa fokkole ba du woor moom 2 kilo mburu lay ndogu 200 faranambe ñetti nan baaxal sonal nañu jaay